Talaba xayrihi. Moom dafa daan wane boppam ngir dimbali nit ñi. Nee na ay waay jëlee bu nit ñi xamoon li ne fi man Cheikh al Khadim la baadiru ila talabihi, danañ gaawantu njëkkante ngir sàkku si ko. Lakin na man fi nekk talabu xayri, talabu xayri xayrihi, dañuy sàkku ci leneen ngir réere ne fi man Cheikhul Khadim. Waaye kon ñun ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa dimbali nañu, ñuy sonn ci moom, war nañu jàppaat bu dëgër a dëgër. Bu leen ñoo jàmmat damay liggéeyi suba tax ñu naan liggéey Sëñ Tuubaa, yow fayoo Sëñ Tuubaa ndar ba xoromam. Yow boo Sëñ Tuubaa guddee na ngir yow, Sëñ Tuubaa fanaan na ànd ngir yow, Sëriñ Tuubaa bàyyi na njabootam, bàyyi ab dëkkam ni mu gën a bëgg muy Tuubaa Mbàkke. Ñaata at da ci fanaan? 7 at. Ñu génne ko ko, tegaat ci bëtam ba keroog ngir bañ ko fa indiwaat, te lenn taxuloon ngir suñu jëmm yi. Kon mbokk yi, nanoo amaat ngor bu baax a baax, xam ni lu ñu bëgg lu dul Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba.
Lu nu bëgg lu dul Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ci ngor. Mbokk yi, benn daayira melatul ni war a mel ngir sunu yittey bopp. Daayira bu nekk fi mu toll, ñi ko war a ŋànk suñ leen di woo, damay liggéeyi suba la ñuy wax. Te yow Sëriñ Tuubaa 33 at mu dëdd ko, nekk résidence surveillée, amul bànneexu njaboot, bànneexu leneen dama ko jëlee ndax sañul woon am beneen bànneex, waaye xoolal njaboot ni mu neexe. Ñun ñii kaa ñu dem liggéeyi Sëriñ Tuubaa, dafa guddi, damay liggéey suba ngir koccitu àdduna, te Sëriñ Tuubaa fagul la ëllëg ci gën a métti. Kon mbokk yi, daayira yaraax na, mbooloo yaraax na, te li ko waral mooy ñi war a pastefu ci sëriñ bi, pastefu ci liggéey bi lañ koo defut. Na ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax, fekk li la war laxasaay yi, ndax li la muccal ci loolu nag mooy lii. Kon mbiri Sëriñ Tuubaa waruñu koo seetaan muy wax naxsaay. Mbiri Sëriñ Tuubaa li ko war a yëkkati ba ca kaw ba mu bañ a laal suuf, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee. Liggéey bi dafa war a jëm ca kaw. Daayira ne ñu jolliwaat, bu demee ñu daal ak pas-pas yi, xam ne ñun bu ñu yaakaaree àjjana ëllëg Sëriñ Tuubaa la.
Waaw.
Kon nag nelaw waratunu, nooflaay waratunu, waratuñoo def lenn lu dul taxaw ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ba liggéey bi jàpp. Daayira bu nekk yaa ngi korkoral, waaye boo demee ñetti nit, ñeenti nit nga fay fekk. Bu timis jotee kenn ku nekk damay liggéeyi. Sëriñ Tuubaa nekk ni ci benn ëllëg 5 at moom Cheikhul Khadim, te suñu jëmm yi rek moo taxoon. Gaa ñi na ngeen di fàttaliku loolu waay. Fàttaliku ne Sëriñ Tuubaa ñun ñoo tax moom mu nekk ci àll boobu 5 at, 7 at, nekk ci benn bërëb ba ci yàgg mu yaakaar ni fii mu nekk daf koo sàppi. Ay waay, ba mu xalaatee loolu, Yàlla ni ko yow waroo am looy bëgg, waroo am looy bañ. Sam ko ay melentaan, ñu koy sam, di ko sam, di ko sam ba nga yaakaar ni kii boo ko xoolee da yaakaar ak ëkk bu ñu teg bu ñuul. Te sañu cee faxas benn, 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 benn sañu ko cee faxas. Te loolu li ko waral mooy suñu jëmm yi. Waaye bi mu sant Yàlla, xam ni xolam moo ko tooñ, sant Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom dindi melentaan yi ba mu jeex. Nattu yonent Yàlla Noox mi lu kii mi noonu Ayuba. Xoolal nattu yonent Yàlla Muusa, dañ ko natt ci ndox, mooy nattu Serigne Touba bi mu julli ci géej gi. Xoolal nattu yonent Yàlla Yuusufa, keroog bañ ko boolee jigéen ñi li ko dugal kaso, loolu ci la bokk. Te loolu suñu jëmm yi rek moo tax. Yonent Yàlla Yuusufa, nattoom bi ko jigéen ñi tuumalee Serigne Touba keroog bañ ko boolee benn soxna ngir bëgg a am ci moom bunt, ndax labbe bi da leen ni kii ngir ngeen am ci moom dara, da ngeen koy boyloo Yàlla suñu borom. Bañ la loolu ñu ne da ngeen koy boole benn jigéen bi gën a rafet ci yéen. Ba nu ko defee boole koog soxna si, soxna si ba mu duggee Serigne Touba wecca ko xalimaam ko, dafa mel ni mbott ñu këpp ko foofu, am benn këll bu nekkoon foofu. Ci gàttal rek, pour wane ni ñun lu ñu mën a mel ci Serigne Touba nañ ko yokkaat. Daañu bu ñëwee daayira na gën xumb, ruq daayira yi nekk yëpp ñu leen xumbalaat bu baax a baax, taasaat pas-pas yi, te joxe addiya Serigne Touba yi. Loolu mooy dundal mbir mi. Ab murit bu mënta jox addiya na dem ñaani wird. Ab murit bu mënta jaayante ni guddee àll ngir Serigne Touba na dem ñaani wird. Man maa ko wax.
Am murit day joxe. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Nit ki mbaax ak njëkk ak mucc lu nekk yow ndere da ngaa gën a jël li nga gën a bëgg nga jël ko di ko joxe. Loolu jàngoro yi murit la bu nekku ci yow, demal nga tuub te dem ñaani leneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Cey, macha Allah.
Jërëjëf sëriñ Mouhamed.